أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين، ورضي الله عن القطب الرباني شيخنا ووسيلتنا شيخ أحمد بامبا خادم الرسول. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel ci suñu xew-xew bi ñu dëgmal, nga xam ne dugg nañ ci weer wi, muy màggaluk Tuuba. Tey ñaan suñu boroom àggale ñu ci ak jàmm, ngir ñu mën a tëbb ci leer yi nga xam ne mooy wàcc ca barab ba, ak ci leer yi nga xam ne mooy wàcc ci jamono ji, maanaam wéyal tamit santaane ak ndigalul sëriñ bi, muy santale ko Yàlla. Te bu nee ñu santale ko Yàlla, lottul ci sant ko, waaye nag dafa yéey na umma islaamiya bépp ak yiw, moo tax mu woo jullit ñépp ci ñu santale ko Yàlla. Amoon yéey na tamit jàllale ay kàddu yu gàtt ci benn son bu ñu dégg ci internet bi. Fekk ne sax boobee ñu ngi ci biti réew. Jamono ji may tontu maa ngi ci bitim réew. Ci laa gisee wax yu juunu yu ñaaw yooyu mu bàyyi ko ci koo xam ne dañuy wax ni imaam la, di wax ne ustaas la. Bu dee imaam tamit ci a'immatu dalal la bokk, waaye bokkul ci a'imma yi nga xam ne dañuy gindee jëme ci Yàlla, waaye ci a'imma yi nga xam ne yadoona ila naar ci lañ koy mën a jàppee. Waaye nag dafa mel ne wax ji jarul naqarlu, ndax moom wax na ay jaar-jaaram, wax na ne jaar na ci ak njabar ba lekk na ci xaalis bu bari, bu ci newoon ba léegi fii mu nekk wees na fa. Wax nga ne tamit jaar nga ci nekk ci barab bu ñuy moye Yàlla, góor ñi ak jigéen ñi di jaxasoo, saa soo bëggee mooy rek mooy. Waaye foofu danga fee def tazkiyatu nafsi, wane nga ne yow mooy Yàlla ga yow rek yaa ci bokk, waaye ña ci des ñëpp ña nga ca doon bokk, waaye yow moom bokkoo ci woon. Te Alxuraan dafa wax ne fala tuzakku anfusakum, te foofu yow yaa ngi sellal sa bopp, wane ne mooy Yàlla googu yow bokkoo ci woon, waaye ña fa newoon ñëpp ca lañu bokkoon. Dugg nga ci njabar ba àgg ci di bokk ci ñoo xam ne dañuy luye gaal, bàyyi ba suuf sedd, ñu dem ba ca géej gi futtiku ba mel na leen seen ndey jure woon, di fa tudd di fa sikkar. Te futtiku googa lu ne xaj na ca, ak mooy Yàlla sax diggante góor ak jigéen, diggante góor ak góor xaj na fa, ndax ponkal yu futtiku def yaramu neen moom nekk ci biirum ndox, kenn gisu leen, lu ne mën nañ ko fa def, te loolu lépp nee nga jaar nga ca. Kon nag dama ragal ne loolu moo yàq sa xol ba sa xol lëndëm, ba nga defe ne fi nga toll foofu la ñëpp toll. Saytaane nag mi nga xam ne dafay wax yu ay gaayam, sol la xelam mu lëndëm moomu ba tax nga daas saw làmmiñ jëme ko ci nit Yàlla yi, ku ne ci ñoom rek nga teg ko baat. Wax yi nga wax ci Seexuna Ahmad Tijaani lenn wéru ci, ndax jàng nañ taarixam, jàng nañ siiraam, la bi mu mokkal Alxuraan sax gone gu ndaw la, xeeti xam-xam yi bi mu ciy géeju boobe taxu ko nekk mag. Silsilaam ba ci yonent bi tamit gis nañ ko. Kon yooyu yëpp ay sos la yoo xam ne yaa ko sos rek ngir mën a yàq pas-pas yi ñi ko gëm, waaye loole wérut. Mansoorul Allaaj mi nga wax ne ab yéeféer la. Mansoor daana wax laa ilaha illallah, daana tudd Yàlla, seere woon na ne Yàlla rek Yàlla, Muhammad ab yonentam la. Te yonent bi nee na man xaala laa ilaha illallah musaddiqan daxalal janna, te wér na ne dëggoon na ci moom baat boobu. Kon Mansour al-Hallaj ñun mënuñ ko jàppee ab yéeféer, Te nee nga ñi ko tagg ab yéeféer la, te nit Yàlla yëpp tagg nañ ko, nga tàmbalee ci Seyxuna Abdul Xaadir Jilaani ba ci Alhaaji Ibrahima Ñas, wane ne ñoom ñëpp tagg nañ ko ba ci Sëriñ Tuuba. Te man gisuma wenn bayit sax boo xam ne bi la sëriñ bi, wala fenn foo xam ne sëriñ bi mas naa wax sax ba tudd fa Xallaaj, man day gisuma ko, koo gis nag ma ko wax. Kon loolu tamit ay sos la, ay wax la yu doonul dëgg, yoo xam ne warta génne ci jullit, waxuma laa koo xam ne dañuy wax ne imaam la, waxuma laa ko ñuy wax ne boroom xam-xam bu mag la. Nga dellu waxaat ne bayti sëriñ bi dafa am ay sataxaat yu bare bare bari. Te sataxaat mooy lan? Mooy di wax ay kàddu yoo xam ne dangay mel ne lu cay ndamu ak bàkku ak tëggu ak a wane sa bopp, mooy sataxaat. Te loolu ñun gisuñu ko benn yoon ci waxi sëriñ bi, ndax sëriñ bi li muy toroxlu di wane ak suufe suufeloom ci ay mbindam lu bari la. Amaa nag li ci nuru sataxaat, loolu dafa am martaba bu muy toll boo xam ne bile saa su ca tolloo loole la ko Yàlla yi wax yu, ndax loole mooy al martabatul ilaahi yi, danañ ci ñëw ca kanam. Te loole lépp da koy ay wax la yoo xam ne da cay sant boroomam ci may yim ko may, waaye ndamuwu ko, tiituroowu ko, waaye da cay sant Yàlla rek, di gën a seereel ak cantam ci làmmiñam. Loolay tax wax yu mel noonu léeg-léeg nga di ko gis ci abyaat yi. Waaye sëriñ bi moom taala muy indi ay sataxaat ci ay waxam. Kon ba nga ko déggut dangaa waroon a yem rek ci li sëriñ bi wax, muy kalaamul awliyaa yi la sax amu li annani ana ana wa hum hum. Gannaaw ba fa muy waxee yow déggoo ko, jotiwoo ca la muy yëg, yëguloo ko, lañ ko roof roofu luñ ko, maana nekkul ci yow. Kon danga caa waroon a maandu rek bi nga xamul la muy wax. Wane nga ne tamit Cheikh Ibra dañ koy yéege te wàccul, dañ koy yéege ba mu àgg ca kaw, xàmmeetul dara, xel ma dem, wàccul, moo tax mu jàppe woon sëriñ bi Yàlla. Loolu tamit wax la joo xam ne jële laa asaasa laha min as-sixa, wérut. Te sax dangaa tagg Seex Ibra ndax koo xam ne da doon wut Yàlla ba tàqali ko am xelam, loolu koy tagg bu mag la, ndax gis nañ koo xam ne ki day dorog la jëfandikoo ba am xelam dem, gis koo xam ne sàngara la jëfandikoo ba am xelam dem, gis koo xam ne yeneeni sababi àdduna yi rek la topp ba xel ma dem. Nga wane ne Seex Ibra moom bëgg bu mu bëgg Yàlla ak doon ko wut ci la demee ba nekkatu fi. Looloo taxoon mu jàppee sëriñ bi Yàlla. Buñ ne ko jullil mu lànk, luñ ko sant mu lànk. Loola tamit demeewul noonu. Seex Ibra day géej goo xam ne boo ko moytuwul lab, ndax am na ku mas a ñëw ci sëriñ bi di tudd Seex Ibra ak mbiram, waaye sëriñ bi dana ko baa mën nga ndox, mu ne tekk, mu ne ko moytul dangay lab de. Kon gannaaw ba dafa nekk ci géej goo xam ne yow boo ko jege woon rek wàgg ya mën na laa labal, waxuma laa nga dugg ci biir. Kon li gën mooy nga maandu ci diggante Seex Ibra ak Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Léegi nag maratib yooyu nga xam ne ci la moom la doomu aadama yi tollu, dafa nekk ñeenti martaba. Bu njëkk bi mooy al martabatul xayawaaniyatu, mooy martaba mala, nga xam ne nit ki su fi nekkee lekk rek lay bëgg ak naan ak nelaw ak jaxasoo ak solu ak ay kër ak ay oto yu suufe yooyu rek mooy nekk bëgg-bëggam, donte yooyu sax yu baax la, ab jullit sañ na koo am, sañ na ko bu yàqul diineem rek sañ na koo jël sante ko Yàlla, mu nekk jumtukaay bu muy liggéeyalee Yàlla. Waaye yow dafa mel ni ci martaba bu suuf boobu rek nga nekk, muy noo jekkoo àdduna ak noo ko amee ak nu saw tur jógee rek, moom dafa mel ni ci martaba boobu nga toll. Martaba bu ñaareel bi di al martabatul insaniyatu, nga xam ne mooy humanisme, nga xam ne tubaab yi moom la ñuy wax ne moom la ñuy dund, xam ne danañu jàngale maandute, danañu jàngale yemoo, danañu jàngale yu bare bare bari yoo xam ne yi ci martaba boobu lañ koy teg. Dafa mel ni ñooñu sax ñoo la tane, Donte ñoom la ñuy wut sàkkuwuñ ca tiyaaba, defuñu ko ngir Yàlla tamit. Amaana ñoom seenu làmmiñ nii saw làmmiñ boyee, ñoom day seeni làmmiñ boyeewu ko, ndax danañu maandu ci ab jàmbur. Martaba ñeenteel bi, ñetteel bi mooy al martabatul malaikiyatu, nga xam ne bu fi jaam bi tolloo ak jaamu yàllaam day bari lool, mu farlu lool, bari sàbbal lool, ak lekkam néew, ay nelawam néew, te du tayal mukk. Moom malaayika kenn du leen mën a xàmmee. Te martaba boobu neexu laa leeral, ndax dundoo ko, mosuloo ko, pënd ba sax seenuloo ko. Kon dañ la koy junj rek ba nga xam ne doomu aadama dafa bari ay mbubb yu mën a sol. Martaba ñeenteel bi mooy al martabatul ilahiyatu, nga xam ne moom bu fi nit ki tolloo, melo yu mbindeef yim yoroon, suñ borom daf koy rekki ci moom, tàmbali di ko sol nag melo yoo xam ne ak ay tur yu bàyyi ko fa moom, nga xam ne doomu aadama bi dana ràngoo ci turu Yàlla yi ak melo Yàlla yi la lab jaam attan. Taxut nag ñu mën koo wax ne mooy Yàlla, ndax Yàlla moom mooy Yàlla, Yàlla rek la, kenn du moom. Waaye nag doomu aadama bi dana yor melo woo xam ne wile dana génn ci bashariyati jëm ci ilahiya, ba kenn dootu ko mën a xàmmee ak boromam. Loolu li ma la ciy jox misaal dafa mel ne weñ gu ñuul, boo ko jëloon tey dugal ko ci sawara, laata nga ko ciy dugal lu ñuy wax weñ gu ñuul. Boo ko bàyyee ca sawara wala mat waxtu, soo ko génnee day xonq cur ba kenn du ko mën a xàmmee ak sawara wa. Xanaa boo ko laalee lakk, bu la laalee nga lakk. Noonee nag la nit Yàlla yi demee ak suñu boroom, dañu yàgg ak Yàlla ba Yàlla wàll leen melokaan, ba tax nit ñi mel ci ñoom nii ñu mel ci ñoom, jàppee leen nii ñu leen jàppee te juumuñu, ndax noo leen jàppee rek Yàlla nga ko jàppee, foo leen teg Yàlla nga fa teg. Mahabbatu awliyaa illahi mahabbatullahi. Kon loolu nga xam ko, ba tax na bëgg gi nga xam, cofeel gi nga xam ne taalib yi am nañ ko ci nit Yàlla yi te mënu leen koo am. Nit Yàlla yi dañoo jaar àgg ci fu ngeen àggut, demee ak Yàlla nu ngeen demeewut ak ñoom. Seen làmmiñ yaa ngi fasaax lool, ngeen mën a wax lool, te taxul xol yi ngeen am ci benn jeexit. Jeexit jooju nag nga xam ne ñàkk ngeen ko rek mooy li leen métti, moo tax ngeen bëgg jàpp ne bu ngeen waxee rek nit ñi danañu jógee fi ñu ne fekk si leen. Amaa nag julli gi nga xam ne sëriñ bi da ko julli ci géej gi, loolee moom karaama tawfiixiye la, waaye doonul lu sëriñ bi jublu woon a feeñale karaama sax, ndax bi muy wàcc ci ndox mi moom li ko ñoroon rek mooy joox faratay boromam ji, ndax boobu julli jot na te tubaab yi xamal nañ ko ne ko gaal gi ñoo ko moom te bëgguñ nga julli fi, booy julli daal xoolal feneen foo jullee, waaye biir gaal gi doo fi julli. Te moom waxtu Yàlla wi jaral na ko bakkanam, loola rek mooy sababu mu wàcc ci ndox mi julli delluwaat ci biir gaal gi, waaye jubluwoo ci woon sax feeñal karaama. Waaye suñ borom mi nga xam ne mooy teral ku ko soob ci karaama nag moo ko teralee mu mën a julli ci kaw ndox mi ngir ngëmam gu dëgër ak pas-pasam bu dëggu. Kon loolu mooy li ñu doon mooy liñ la doon leeral. Laaxee biir gi ñu lay def nag mooy nga tuub, xam ne sëriñ bi dafa wax ne biraazu man baarazani biraasu man yu baarizul muntaqimal baari zaman, koo xam ne dafay léewtoo ak man, léewtoo woo ak man, Yàlla ngay léewtoo. Dafa mel ni yow Yàlla nga dëkk bari, waaye dëkkuloo sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom léppam Yàlla la. Waaw, jeex na ci Yàlla takk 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 takk, ba ku ko jàpp-jàpp Yàlla, ku ko ŋàññi ŋàññi Yàlla, ku ko xas-xas Yàlla, ku ko bëgg-bëgg Yàlla, ku ko bañ-bañ Yàlla. Loolu dëppoog wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, man aada li waliyan faqad aadantuhu bil xarbi, képp koo xam ne noonoo nga sama waay, maa ngi lay déclarer guerre. Dafa mel ne xeexub Yàlla nag defe naa ne doo ko àttan, xeexub Yàlla doo ko àttan. Ñii nga tudd rek amu ci kenn koo xam ne ci ñoom martabaam xaj na ci yow. Kon tuubal te jéggalu, xam bul rusa wax ne lii ma waxoon seytaane ma man rek moo ko sànni ci sama làmmiñ, waaye maa ngi koy rëccu, maa ngi koy jéggalu, ndax loolu boo ko defee moo lay sécuriser, dana tax nga mën a dund ci réew mi ci dal, ndax yëkkati nga xol yu bare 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 bari, ayibal nga pas-pas yëpp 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 yëpp. Mel ne yow daal da ngay ab yonent boo xam ne bi la rek danga wàccee asamaan, suñ boroom wax loola nga war a dindi li fi nekk yëpp, indiwaat lu bees.
Noonu daal nga waxee lahja boobu, lahja sa communication daal, communication bu des la, bu manqué la. Donte da ngay wane ne daa nga, sa daawa du jàll, sa daawa mënta jàll, ndax tegoo ko bil xikmati wal mawisati al xasana. Te kuy daa képp kuy def daawa nag war nga am xikma, te yow doo xakim. Sa mawxisa tamit nekk mawxisa xasana, du waaraate wu rafet, ndax waaraate woo xam ne wile dangay wax rek loo xam ne dafay yëkkati ay xol, di wax loo xam ne rek dafay féewale jullit ñi, ndax ci biir wax ji yaa ngi ciy indi ay kàddu yu rambaaj, wane ne ñaseen yi lii la ñuy wax murid yi, loolu rambaaj rek la. Alxaaji Malik tamit mënoo xas Seexuna Ahmad Tijaani walbatiku bëgg koo tagg, ndax léppam Seexuna Ahmad Tijaani la, te yaa ngi wane ne Alxaaji Malik moom ba naar boobu yuy joxe loolu mu doon joxe moom rek moo jëlut, waaye ñi ci des ñëpp jël nañ. Gannaaw bi nga walbatiku xas doomam muy Sëriñ Babacar, xas tamit ki nga xam ne mooy ab sëriñam muy Seexuna Ahmad Tijaani. Loolu lépp rambaaj la ak jaxase ak bëgg indi fawda ci diggante turux yi ak tàqale. Waaye Yàlla du la far, ndax ñun ahlu tasawuf benn lañu, suñuy masharib suñuy masharib lu maanaa mën naa wuute, waaye benn lañu pas-pas, amuñu gu wuute ci wéetal gu ñu wéetal Yàlla ne kenn rek la. Amuñu gu wuute tamit ci yoon yi ñuy jaar ba mën a defar nit. Kon loolu lañu bëggoon nga xam ko. Ñoo ngi jéggalu nag ci kàddu yi, dégg gi ñu ko dégg, ndax ñun sëriñ bi rek lañu am, sëriñ bi rek lañu yaakaar. Bëgg gi ñu ko bëgg ak yaakaar gi ñu ko yaakaar, bëgg aljanna taxatul, ragal sawara taxut, dañ ko bëgg rek ngir jëmmam. Bu ñu leeroon ne buñ ko toppee ba faat dugg sawara tamit lu tax ñu weddi ko. Kon da ngay sonal sa bopp, ndax mënoo rekki suñuy ngëm, te fii ma nekk tamit murid yu bare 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 foofu la ñu nekk.
Su ko defee yow Oustaz Omar Sall, dañoo bëgg nga xam ne ilmu tasawuf yaxtallu almartabata althalisa baxda al imaani wal islaam. Xam-xamu tasawuf moo occupé darajab ñetteel bi gannaaw ba imaan wéyee ak islaam, muy xam-xam bi nga xam ne mooy laabal xol. Looloo tax ñu tuddee ko ilmul baatin. Dafa nëbbu, ndax xol ku ne xam ne lu nëbbu la lool, xam-xam boobu baatin rek moo fa mën a àgg. Looloo tax nga gis Mawlaana Xaadim Rasul di wax ne al ilmu inda al ulamaai yanqasim li zahirin wa baatinin sirran kutim. Xam-xam fa boroom xam-xam ya dafa seddali ko ñaari xaaj, muy xam-xamu zaahir ak xam-xamu baatin bi nga xam ne mbóot la muy nëbb. Kon xam-xam yi ñaar la: xam-xam boo xam ne dana fàng nekk ci téere yi, boo ko jàngee xam ko, ak xam-xam boo xam ne bi ne moom nekkul ci ay téere. Moom la Sëriñ Tuubaa di wax naan: alimtu ma siina anit dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Xam naa xam-xam boo xam ne nekkul ci ay téere, kon bul tayal ci dima liggéeyal. Muy xam-xam bi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam sawoon goroom ba Sayyiduna Ali, mu sako ay doomam muy Asan ak Usayn, ñooñu sako seenu njaboot, muy ñëw ba ci imaam Junayd radiyallahu anhum ajmain, di ñëw ba ci Seexuna Abdul Xaadir Jilaani radiyallahu anhu, ñëw ba ci Seexuna Ahmad Tijaani, di law ba ci Seexuna Ahmad Bamba. Kon du xam-xam bu sosu, waaye xam-xam la boo xam ne mës la dañ di bokk di doon benn xaaj ci lislaam. Xam-xamu sharia mooy xam-xam bi feeñ, mooy yewanal jëf yi nga xam ne moo feeñ, moo lay jàngal ni ngay jullee, moo lay jàngal ni ngay wooree, moo lay jàngal ni ngay aje, moo lay jàngal ni nga war a génne asaka bu dee sa alal asaka war na ci.
Kon xam-xam bu baax la, ndax jëfi kaw yi du mën a yewan mukk lu dul dangaa jàng ilmu sharia, muy xam-xam bu feeñ bi. Xam-xamu aqiiqa nag mooy yewanal jëf mbiri biir yi, lu mel ni ki kañaan, ku ne xam ne dafa nëbbu ci biir xol, xir, nay, bëgg àdduna, yooyu yépp yu nëbbu la ci biir xol. Xam-xam bi nga xam ne nag mooy fekk ki añaan, mu fexe ba kañaan ga dañ, mu nekk ku laabiir, fekk ku xir, mu fexe ba xir ga dañ, mu nekk ku dëddu àdduna, fekk ku nay, mu fexe ba mu tabe, fekk ku bëgg àdduna, jëng jëm ci bànneex yi, mu fexe ba yooyu yépp mu dëdduloo ko ko. Loole mooy ilmul baatin di ilmul maarifati. Wa huwa maaul xaybi alladi taahirun mutahirun, mooy maaul xaybi boobu ngay junj ci bayit woowu ne tatahar bi maahil xaybi in kunta za sirri wa illa tayammam bi saidi wa bi saxri, ba bayit di jeex. Bayit yooyu imaam Junaydi moo ko wax ci li gën a wér. Mooy maaul xaybi, moom xam-xamu baatin boobu di ndox mu laab moo xam ne ku ca naan dootoo mar, ku ca naan dootoo tilim ba mukk, danga set ci mbooleem jikko yu ñaaw yi, danga takkaayoo mbooleem jikko yu rafet yi. Nga xam ne ku ko mën a naan daal fexeel ba naan ko, ku ca mën a sangu fexeel ba sangu ca, ndax ku ca sangu set wicc, ku ca naan mandi ba yëg ne xam-xam bi mooy bi mën a màndal roo. Ku ca naanul nag boo jàngoon 100 000 téere tamit saw mar day gën a yokk, waaye du tax nga màndi. Mooy xam-xam bi nga xam ne ñi ngi ko donnee ci yonent yi, ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne al ulama warasatul anbiya. Warasatul anbiya ci mooy xam-xam bi ñuy wax di ilmul baatin, nga xam ne fondement bi mooy tawhidullah, wéetal Yàlla képp, dàq lépp lu dul Yàlla, saxal amuk Yàlla rek. Moo tax sëriñ bi di wax ne zairuhu l muslihu lil amali wal baatinu l muslihu lil ahwaali. Loolu moo leeral li ma jot a leeral ci ñaari xam-xam yooyu. Bayitu sëriñ boobu tënk na ko. Amma maarif yi nag bari na lool yi nekk ci àdduna bi. Am na al maarifatul budiya, ñu di ko wax bouddhisme. Am al maarifatul indiya, ñu koy wax hindouisme, ak yeneen i maarif yoo xam ne lu mel ni ki nasraaniya am nañ xeetu maarifatu boo xam ne bile dañ koy jàngale ci seeni église. Waaye yooye maarif yépp ñun bi ñu ci itteel mooy al maarifa al mamduux, mooy bi nga xam ne bu ñu tagg la, te mooy maarifatu Muhammadin alayhi salaatu wasalaam, bi nga xam ne moom la xamaloon sayidna Ali, muy law ni ma la ko waxee ci gannaaw ba agsi ci ñi mu agsi ñépp ci ay aqtaab ak i awliya. Maarifu boobee maarifu bu baax la, bu sell la, boo xam ne dara raxu ca, koo juñu ko, jaxasoo wut ak lenn loo xam ne warta jaxasoo ak moom. Ilmul maarifati nag dafa mel ni métier yépp, métier yi boo ci dem dana am ñuy tuddoo métier ma te fekk ne mënuñu ko, dañ koy tuddoo rek waaye taxul ñu xereñ ci métier ma. Nga xam ne léeg-léeg nga jël sab yére yóbbu ko ci ab tailleur, bu la ko ñawalee doo ko sol ndax ñaw ba du baax. Léeg-léeg nga jël sa oto yóbbu ko ci mécanicien, la nga ca doon defar lu far du ko defar, waaye daf koy yàq, dana ci yàq yeneen yàq yoo xam ne sax nekkutoon ci oto ba. Léeg-léeg ngay faju dem ci médecin, mu far yóbbee la jeneen jàngoro joo xam ne ci le nekkutoon ci yow. Loolu lu ñuy gis la lu bare bare bari la. Kon ni mu amee rek ci xam-xam yépp noonu la amee ci ilmul maarif. Am na ñoo xam ne ñi le dañ cee dugg te bokkuñu ci, di askanoona ci lañ bokk te bokkuñu ci, di tuddoo
Ne ay niti Yàlla lañ te doonuñ ay niti Yàlla. Benn ñu ne ci biir tasawuf ngir rëbbu mbooloo wala rëbbu daraja wala rëbbu alal, loolu moo leen cee bàyyi. Dama ragal ne nag yow kenn ci ñooñu nga taseeg mu yàq sab xol, ni ma ko waxee ci la jiitu, ba nga tax nga mel nii nga mel, ne sab xol defaruwut. Ndax soo naanoon ci maawul xay bi dëgg dëgg dëgg, dootoo ayibal benn jullit, rawaate na waliyu Yàlla. Soo naanoon ci maawul xay bi dëgg dëgg dëgg, defar rek moo lay ñor, waaye doo indi loo xam ne mën na jur fitna ju rëy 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 ci am réew. Kon loolu mooy li la dal. Kon ñaanal la Yàlla mooy li gën, ndax yërëm moo gën yedd. Ndax da nga dajeek kenn ci ñiy tuddoo ne ñoom ay mutasawifam lañ, kooku la dal foofu la la dalee. Ngir mutasawif dëgg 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 du jeng jëm ci àdduna, àddunaay jeng jëm si ci moom. Ngir nitu tasawuf dafay àgg ci am jaasibiya boo xam ne fu mu toll rek xoli nit yépp dañuy ñod di ko jëm ci moom, te doonul lu muy fàggu, du doon lu mu bëgg, waaye jege gum jege Yàlla mooy tax ceeñeeri suñu borom yi feeñ ci moom, mooy tax nit ñi duñu am ci moom sago, dañ koy bëgg. Bu tëju woon sax dañuy nekk ci biti di ko xaar, yor seeni alal yéy na ko ko jox, nga xam ne fu mu dem ñu fekk ko, fu mu làqatu ñu fekk ko fa. Loolee mooy sababu Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu fu mu mas a sanc rek balaa yàgg mu tax sancaat feneen, ndax fu mu fi ne nit ñi lëjal ko ba bëgg a dox digganteem ak Yàlla, mu taxu dem wutaat feneen fu mu mën a wéetale Yàlla. Ba looloo tax nga gis sanc ci Tuuba, boo ñëwee ay sanc yu bari la, bi mu jógee Daaru Salaam, Daarul Harimul Xabir, ba dugg biir Tuuba yeneen quartier yi. Wee bëgg mën a wéet rek a tax, ndax nit ñi wut si guñ koy wut si ak bëgg guñ ko bëgg ak xër guñu xër ci moom, ngir xeetu Yàlla gi muy xeeñ, moo tax amatuñ sago ci da ñoddi ko jëm si ci moom. Kon boo jàppee ne ahlu tasawuf ay pexe dong lañu yor, ak i xuraafaat ak i xusaxbilaat ak sixru moo waral nit ñi mel ci ñoom nii, nax nga sa bopp, waru nga tamit. Tasawuf daal xam-xam bu sell la, bu gànjaru, boo xam ne mooy bi laabal xol, nga xam ne ku ci naan màndi saw mar dañ, dootoo mar bu mukk. Ku ci sangu tamit set wicc ci ay tilim yooyu baatin, dootoo tilim ba mukk, dootoo yor benn jikko bu ñaaw, koo jaxasoo ko ne dana la bëgg, dana la jàpp. Loolu mooy tasawuf. Loolu lañ doon yokk rek ci li ñu waxoon. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.